هب للمرامي يا وهاب دون عنان ولتكفني بالرسول الله كل بلاء.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, boo leen déggee loolu rek xam ni bisu diine, bisu lislaam, bisu xasida moo ñëwaat. Kañ lay am? Incha Allahu rabbi, le 28 juin ñu koy màggal ñaari rakka yi Cheikh Al Khadim Serigne Touba julli woon ci Tiwaawan, fii ci kër maam Cheikh Marouba Gueye, ci ndigalal xalifa bi nag Serigne Moustapha Gueye ànd ak njabootuk maam Cheikh Marouba Gueye ak rakkam yépp fas yéene koo màggal incha Allah le 28 juin fii ci barab bi ko Serigne Touba julli woon. Kon nag mbokki julli di, mbokki taalu bi, soññe baa ngi noonu. Kon ñu jox Baye Mamadou Gueye rek mu wax ci kaddu kër gi.
Asalaamaaleykum. Ñu ngi tudd Yàlla buur bi tabaraka wa taala, di julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, di wax ci turu xalifa bi, waaye di ci jiital sëñ Muntaxa, xalif général des Mourides, Yàlla na fi yàgg lool ca wér, ak mbokkam yu baax yi mbokkal diine ji, ñu ciy tudd sëñ si Babacar Sy Mansour ak sëñ Bekkaay Kunta, waaye nag di ci boole Cheikh sëñ Touba yëpp. Di ko yëgal nag autorité yi, di ko liggéey le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am, waaye di ko yëgal gouverneur de la région ak le préfet Mamadou Gueye ak responsable yi nga xam ne ñu ngi fii ci Tivaouane tey def politique, ak ñi nga xam ne tam ñoo fi nekk cay ay taalibe cay liggéey di yëngu ci réew mi, di yëngu tam ci gox bi, ci commune bi ak département bi, dans la région. Ci biir loolu sëñ Moustapha mi ngi ciy woo ñëpp, ndax le 3 juin 1903 sëñ Touba moo fi jaar julli, joxe ndigal ni fii day julli naa fi, nan ko defar, nan ko defar. Boobu nag ci la ñuy barkeelu di def ñaari rakkay farata yi nga xamante dañ koy julli suba fii ci kër Cheikh Marouba. Mu toog ni ak njaboot gi, ñu woo ci ñëpp, woo nañ ñi nekk ci biir réew mi, nekk ci bitim réew. Ngi leen di yëgal ñaar rakk yooyu nga xamee ni moom la ñuy def ren le 28 juin, tudde ko nag Soxna Faat Jamu Xaadimu Rasuul. Soxna Faat Jamu Xaadimu Rasuul nag, li tax nu tudde ko bis bi mooy taawu Xaadimu Rasuul. Cheikh Marouba tudde ko taaw muy Soxna Faati Binta Gueye, ñu tudde ko Soxna Faat Ja. Cër boobu ko Cheikh Marouba cëral moo tax ñu cëral ko ñaari rakk yi fi sëñ Tuubaa jural di woy juram.
Di wax ci turu Mari Jaata Guèye ak Adja Soxna Koura Guèye, ñii sunuy mag. Ñoo ngi woo ñëpp, mbokki Cheikh Marouba, famille am, deretam, ku ci bokk, am di jàmm, dëkkandoo ak taalibeek ñëpp, ñoo ngi woo ñëpp ci bis bi.
Programme bi nag nii la tëddee. Li ñu ko baaxoo defee rek, bu ñu xëyee 8 heures ba midi ci njàngum alxuraan mi la ñuy nekk. Ki koy jiite nag mooy oustaz Moustapha Sène mi ko yàgg a jiite. Midi ba tisbaar, julli tisbaar ñu ko jagleel benn njëriñ, maanaam jawen yeeg sekkeen yi, moom xam naa moom la ñuy xaar. Bu ñu noppaloo nag ba tàkkusaan, bu ñu jullee ba tàkkusaan ba.